Bismillah, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Ñu ngi dellusiwaat ak yéen rek ci suñu jataayu Fahal min Mudakkir, muy wala xad yassarna alqur'ana li dikri fahal min mudakkir. Muy ndaka jekk rek jataay yu ñu am ak yéen àjjuma ju jot di ci fàttalante ak yéen ci alquran. Noonu ko suñ borom waxee rek, wane ne jàppandal na alquran ngir ñu mën ciy fàttaliku, mën a xam li nga xam ne mooy dëgg te mooy njub, mën ciy teg suñu tànk. Tey nag li ñu jubloo waxtaane dëgg-dëgg sax mooy Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasulillahi. Waaye nag dañ koy laytaayale ay ayatul quran yoo xam ne boo ko jàngee da ngay fekk melow Cheikh Ahmadou Bamba aku doxinam ci biir ayaat yooyu. Moo tax ci loolu rek ci la ñu bëgg a jaar barastiku mën a jàll egsi ci waxtaane jëmm ju sell jooju. Kenn ku ne ci yéen xam na ne ñu ngi ci weeru safar, di weer woo xam ne bu ñu ko duggee rek sa xel dem ci moom, te sa xel bu demee ci moom rek daal di dem ci liggéey bu kawe boobu nga xam ne liggéeyal na ko sunu boroom subhaanahu wa taala ci lislaam, liggéeyal ko itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, jaar ci jaarwaay yu bari ba ni mu dellusiwaate ci réew mi. Yooyu yëpp insha allahu taala moom la ñu bëgg a waxtaane ak yéen. Waaye nag ñu koy tàmbalee rek ci ndaka jekk li nga xam ne moo daan am, yónni gi Yàlla daan yónni yonente yi, ak bu ñu dikkee seenu nit la ëpp ci ñoom nañ leen di wane ginnaaw, duñ ci yem waaye bëgg a fay leeru Yàlla ga nga xam ne moom la ñu andi. Waaye ñoom nag taxawaay yu mat sëkk ya nga xam ne danañu ko def ba jàllale leeru suñ borom subhanahu wa taala, am ci ñu ràññi ko ba suñ borom tudd leen ulul azmi, nga xam ne ndaka jekk dañoo mës a am pas-pas ak pëstéef ci kanami noonu suñ borom yi subhanahu wa taala. Kooku nag daanaka boo xoolee da ngay fekk Cheikh Ahmadou Bamba ci biir melokaanu yonente yooyu, ndax kenn ku ne xam na ñim dajeeloon muy nasaraan yi di tubaab yi ak tam ni mu wéete woon ci xeex bi mu doon xeex ak ñoom. Waaye tool loolu lépp teewul mu def ko defin wu rafet, ca na ko Yàlla bëgge, ca na ko yonent bi bëgge, ba dellusiwaat fii ci réew mi. Liberté daat fi am boo xam ne kenn ku nekk sañ ngaa julli ci say jàkka te kenn du la xatal, am liberté bu mat sëkk ci sa bopp ci dund sa diine. Te loolu lépp muy jenn jëm rek yoo xam ne moo ñu liggéeyal loolu. Soo delloo ci alquran ci suuratu Safi da nga fekk suñu borom di melal yonent Yàlla Isa noonu mu ko yónnee, te bim dikkee banu Israël daal di koy weddi, wan ko ginnaaw, yëmuñ ci sax waaye bëgg koo faat, ne dañ koy rey ba na ko suñu borom delloo asamaan. Ba ñoom sax jàpp nañ ne rey nañ ko, waaye suñu borom moo nettali wax ne wa ma xataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Kañu rey du moom ku nuru ku suñ borom nurale ak moom la, waaye moom ci boppam suñ borom moo saxal ne daf ko delloowaat ca moom. Waaye tiiwul rek leeram googu jàlloon na. Moom la suñ borom di junj ci aayaat yim naan, ñi ngi tàmbale aaya ci suuratu Safi ci juróomeelu aaya bi, mooy wa is qaala Isa bnu Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum. Wax gim leen wax ne yonent bi Yàlla laa ci yéen, te it musaddiqan lima bayna yaday min altawrati wa mubashiran bi rasulin yati min baadi ismuhu Ahmad. Ba egg ci wax leen ne leen li ma andi wuutewul ak Tawraat bi nga xam ne moom la leen yonent Yàlla Muusa andiloon. Te it suñ boroom yemul ci man, dikk na leen beneen yonent bu war a ñëw ci sama ginnaaw, ñu di ko wax Muhammadu rasulullahi, nga xam ne turam mooy Ahmadu. Waaye loolu lépp teewul ñu weddi ko, wan ko ginnaaw, ba noonu ma ko waxee loolu di ko fexeel ngir rey ko. Ndax suñ boroom naan wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkasiba wa huwa yud'a ila al islam wallahu la yahdi al qawma alzalimin. Ana kan moo gën a mën a tooñ koo xam ne day sos ci Yàlla lu dul dëgg, boole ci ñu koy woo ci lislaam muy bañ, fettiirlu wane ginnaaw, daal ne ñooñu de Yàlla du leen gindi. Tooñkat lañu yoo xam ne suñ boroom du leen gindi. Xeex gam doon xeex ngir fay leerug lislaam, suñ boroom wane na loolu du ko nangu te du am. Li ñu bëgg mooy fay leeru Yàlla, waaye Yàlla day dana mottali ak leeram. Yuriduuna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurihi walaw karihal kaafiruun. Wane itam ne moo yónni yonent yooyu yëpp ci njub ak dëgg ak diine. Huwa allazi arsala rasuluhu bil huda wa diinil xaqi li yudhirahu ala diini kulli walaw karihal musrikuun. Muy yónni gi mu yónni yonente yi, ñu dikk ngir beesalaat lislaam ci xeli nit ñi ak ci seeni xol.
Delloowaat leen ci dëgg ak njub. Yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim. Suñ boroom foofu muy wax ñi gëm Yàlla di leen wax naa ndax duma leen tegtal yaxantu moo xam ne pertement amu ci, njaay moo xam ne mu am bénéfice la, ndax bu ngeen ko jaayanteeg seen boroom, suñ boroom dana leen ci fegal mbugalum sawara ëllëg yowmal qiyaam. Te loolu mooy gëm Yàlla, ànd ko bi yonenteem, nangoo jihaad ci yoon Yàlla, mu jaral la sa alal ak sa bakkan. Mooy tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Loolu day bu ngeen ko defee seen boroom dana leen jéggal, dana leen tàbbal aljana yoo xam ne yu mucc ayib la, aljana yoo xam ne lahum ma yashaa'un, loo bëgg rek ma nga foofu. Yaxfir lakum zunubakum wa yudxilkum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa masakina tayyibatan fi jannati adnin dalika al fawzul azim. Yooyu mooy ayaat yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a lay taayale waxtaan wi. Nga gis ci Cheikh Ahmadou Bamba kon moom it bi mu dikkee ci jamonoom ni jamono ji doye woon waar, waaye teewul rek beesalaat na lislaam, yëkkati raaye lislaam, beesalaat sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey boo xam ne ku ca wéet la, muy jihaad joo xam ne kenn fekk ko ci. Moo tax itam mu amee ca lu kenn amul, daal di wuute ak képp ku dul moom. Te loolu itam sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko dëggal, ndax sunu boroom subhaanahu wa taala moo ko waxal boppam ci alquran, nee na ñi nga xam ne dañoo toog nangu ñoo jóg jihaad ci yoonu Yàlla, duñu yem mukk ak ña nga xam ne dañoo jóg Yàlla jaral leen seen bakkan ak seen alal ñu jóg jihaad ci yoonu Yàlla. Mooy laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina xayra uli darari, waaye wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, ñooñu day faddala allahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqaaidin darajatan wa kullan wahada allahu alhusna. Ñi nga xam ne dañoo jóg nangoo jihaad ci yoonu Yàlla, Yàlla jaral leen seen alal, jaral leen seen bakkan, ñooñu suñ boroom jox na leen ngëneel ci kaw ñi nga xam ne defuñu ne ñoom, ñoo leen ëpp ngëneel, ëpp leen daraja ci suñ boroom. Teewul nag ginnaaw gëm nañu Yàlla te it xaj na jëfe nañ fi seen kàttan toll, suñ boroom dana leen fay lu toll noonu. Wa kullan wa'adallahu al-husna. Waaye nag lu mën a xew rek, wa faddalallahu al-mujahidin ala al-qaa'idin ajran azima. Te kenn ku ne xam ne ne réew mii dëgg la sax am na ñu fi doon def lu mel ne jihaad, ñooñu fa seen doole yam, ñu ci bari tubaab bi daf leen a not, waaye teewul suñ boroom dana leen fay seenu yéene ak seen pas-pas. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo jóg dëgg dëgg nag jihaad ci yoonu Yàlla, muy nii ko Cheikh Ahmadou Bamba defee, nga xam ne moom képp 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 moo jóg yëkkati raayi lislaam ci biir réew mi ak bitim réew mi, ba libéré waat doomu aadama yépp ci seen ngëm-ngëm ak ci seenu jaamu Yàlla. Loolu moom rek mooy ki ko jëfoon, ñëpp dañoo jekki woon, moom rek mooy ki jógoon def liggéey boobu. Looloo tax mu wuute ak ñëpp, wuute képp ku bokkut ak moom, ëpp ñëpp daraja, ëpp ñëpp ngëneel ci sunu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla ci boppam moo wax ne ñooñu yemuñu te du leen yemale ci ay daraja, darajatin minhu wa maxfiratan wa rahmatan wa kaana allahu xafuran rahiman. Kon sëriñ bi da ngay gis bu baax li ko sun borom may yelloo gi nga xam ne ni la ko yelloo, ndax liggéey na ci noonu ko sun borom waxe jihaad ci yoonu Yàlla, mu jaral ko léppam ba jihaad ji sotti. Ndax ña nga xam ne sottuluñ seen jihaad sax, Yàlla dig na leen ngërëmam ak aljanaam, rawatina ñi sottal seenul jihaad. Ndax nee na wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasira wa saatan. Waaye wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi suma yudrikuhu almawtu faqad waqaha ajruhu ala allah wa kaana allahu xafuran rahiman. Nga xam ne ñi génn jihaad ci yoonu Yàlla seen bakkan des ci sax, Yàlla dana leen fay aw yiw. Yenn ci mag ñi nga xam ne nekkoon nañ ci réew mi doon jihaad, ñoom it ba seen bakkan des ca, ñooñu sun borom dig na leen ngërëmam ak payam. Waaye nag kon rawatina ki nga xam ne jihaatam daf koo sottal ba noppi di liggéeyal suñu borom ci yeneen fànn yu baree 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 bare yu bokkut ak yooyu. Kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ku am gis-gis te xam ab liggéeyam da nga xam bu baax ne ayatul quran yi ñu indi mbiram feeñ na ci bu baax a baax. Moo tax ñu lay taaye ko waxtaan gi ñu bëgg a waxtaane aw jaar-jaaram, war koo tàmbalee ci ak njëlbeenam ak itam fi nga xam ne fi la fekkoon jamono. Te sëriñ bi kenn ku ne xam na ne bi muy feeñ ci jamono booba fekk na réew mi doy waar lool. Waxuma sax réew mi, waaye soo booba mën ngaa wax ne àdduna bépp rek doy na waar, ndax mboolem réew yu mag yi song nañu réew yu ndaw yi, Di leen noggatu, di leen yilif ci loo xam ne force lay doon, mu neex la ak mu naqari la. Indi leen seeni loi ak seeni pas-pas, soppi seeni aada ak seeni lañ baaxoo def, génne leen ci diine yéen nekkoon te neexu leen. Dafa tolloo ñun fii ci Sénégal, France mooy ki nga xam ne moo defoon istimar ci suñu kaw, xaj na moom la ñu gën a xam, waaye loolu lu maase woon la ci àdduna ci yooyu jamono. Mboolem réew yu mag yi rek dañoo daal di séddu réew yu ndaw yi, njëkkante leen, not leen, daal di leen di soppi ci ay pas-pas, soppi leen ci ay loi, di leen jaar la ci yoon yu leen soob. Waaye fii ci Sénégal moom France mooy li nga xam ne moo fi dikkoon. Waaye nag itam booy xool da nga gis ne réew yu mag yooyu njëkk ñuy ñëw ci réew yu ndaw yi di leen not itam, fekk na biir réew yu ndaw yooyu itam ay noteel ma nga woon ci biir. Ndax njëkk tubaab bi ñëw itam buur yi ñi ngi fi woon, ceddo yi di not nit ñi, di leen jàpp ay jaam, di leen liggéeyloo ci lu leen neex ak lu leen naqari, di leen laaj ay alal yoo xam ne du tege fenn. Kon njëkk tubaab bi ñëw bay not buur yi, fekk na buur yi nekkoon ci noteel guñ doon not ñoo xam ne seeni nawle képp lañ, ñoo xam ne ñoo bokk réew mi, waroon a ànd ci jàmm, waaye defuñ ko, ëpp leen doole tax ñu wëlbatiku di leen not. Muy noteel goo xam ne buur yi ñi ngi ci woon njëkk tubaab bi ñëw di leen not. Booba itam buur yi am ci ñoo xam ne daanañ jaxasoo ak sëriñ si, ndax booba itam réew mi fekkoon na ngëm-ngëmu ñaan nekkoon fi, ñu fonkoon ko tam daan faral di am jeexital bu baax a baax, ba nga xam ne li ëpp ci buur yi dañuy faral di wéeru ci sëriñ si, di leen ñaanloo ngir ñu di leen defal gàllaaj yoo xam ne dana tax buñ leen fetalee du dugg, ndax xeex bi nga xam ne ci lañ nekk jamono bu nekk ngir di notante ak di leen defal luy tax ñu aar seen dëkk wala seen gox ya ñu nekk yépp ba kenn seen noonu dafa mën a dugg ak yu mel noonu. Nga xam ne kon buur yi ñoom it dañ daan aajowoo sëriñ si, sëriñ si itam teewul am na ci ñoom ñoo xam ne ñoom it daan nañu aajowoo buur yi. Mu nekkoon jamono ju metti joo xam ne bala ngaa yëg ne sa dund neex na rek da ngaa doon buur, baa nga bokk ak buur, baa nga jege buur, baa nga doon ay dagam, baa nga doon sëriñ boo xam ne yaa koy ñaanal, séq ak moom jàmm ak i teraanga. Waaye soo nekkee baadoo la rek buy dund, ci dund gu xat ci ngay dund, ci jafe-jafe ci ngay dund. Jamono bu nekk rek yaa ngi tiit ay noon song la, not la ci loo xam ne ci doole rek lañ koy teg. Talaatay ndeer réew mépp xam nañ ko, te doon dara lu dul ak noteel rek ak yeneen ak yeneen yu bokkut ak moom. Buur yi ñoom itam di faral di xeex ñoom itam ci seen biir, nga xam ne danañ not doomu aadama yi, waaye ñoom ci seen biir dañuy jéem di notante. Diggante Saalum ak Kajoor ak Bawal ak yépp rek buur yi nekk fi jaxasoog sëriñ si, sëriñ si am ci ñoo xam ne ñoom itam jaxasoo gi ñu jaxasoog buur yi neex na leen, ndax suñ déggee ne buur sàngam xaritama ñoom it danañ ko ko wegee, te buur booba moom it dafay wéeru ci ñoom, nga xam ne day mel ne kenn ku nekk rek am na intérêt bu mu am ci moroomam. Ñenn ñi ñoom buur yee làqu ci ñoom, nga xam ne du ñoom ñoo munta ñàkk buur yi, waaye buur yee làqu ci ñoom ngir la leen Yàlla manloo ak la leen Yàlla xamal. Nga la xam ne làqu ga buur yee làqu ci ñoom amal na leen njariñ. Waaye am na ci sëriñ soo xam ne ñoom itam buur dana làqu ci ñoom, waaye ñoom it dañuy làqu ci buur ngir ñoom itam dëgërloo ko. Mu nekk daal adduna bu rëb boo xam ne intérêt rek ci la ñëpp di dox. Foofu fi la Cheikh Ahmadou Bamba feeñe ci jamono, feeñ ci keppaaruk Maam Mor Anta Sali, danañ ko waxtaane ci kanam. Moom itam jamono yooyu mu bokkoon ci kilifa yu mag yi nga xam ne ay sëriñ lañu woon yu ñu ràññee yu nekkoon ci réew mi. Buur boobu ñuy wax Lat Joor moo féete woon ak moom, defoon ko muy ab sëriñam, mu daan ko ñaanal, daan ko xelal, mu daan ko dimbandikoo ci mboolem ay mbiram. Noonu ko Lat Joor defe woon ci digganteem ak Maam Mor, noonu la ko buur yi ci des yépp defe woon ak seeni sëriñ. Buur bu ci nekk rek am na sëriñ bu muy dimbandikoo. Ba am na ci buur yoo xam ne sax sëriñ yañ daan jaxasool di dimbandikoo ak ñoom ci zulmaan yi rek lañ daan dox, ay njabarkat lañu daan doon yu doy waar, amoon ay xeeti xërëm yu doy waar yoo xam ne ñoom it am na ci buur yoo xam ne ñu mel noonu la ñu àndaloon. Sëriñ si itam muy sëñ daara yi jàngale alquran, ñoom it nekk fi daal di téye li nga xam ne mooy alquran. Daanañu ko jàng, mi ngi fi woon, daanañu ko mokkal, daanañu ko bind, waaye nag taxutoon ñu jox ko gëdd bi nga xam ne moom la laaj dëgg-dëgg. Sëriñ bi rek mooy ki nga xam ne moo ñëwaat delloo alquran ca lay darajaam la Yàlla ca moom dëgg-dëgg. Teewul nag sant na mag ñi, ndax nee na ñoo ko téyel alquran ba mu jot ci. Waaye yooyu jamono moom sëriñ si lañ jàpp ne moo ëpp njariñ ci lu ñuy def ci alquran rek mooy xeeti ñaan yooyu ñu ci daan def. Mën cee defar ay gàllaaj ak i ñaan ak i muslaay. Daanaka jàppoon nañ ne ginnaaw mokkal gi ak bind gi moom benn njariñ boobu rek la alquran amaat bu ñu war a def.
Ba tax na foofu rek, foofu la ñu yemoon ak alxuraan, waaye di ko jàng rek, di ko durus te jëmmi Yàlla rek tax ak di ci sàkku ngërëmam, loolu amutoon. Sëriñ si nekk fi ñoom itam yor seeni taalibe yi ñuy jàngal, ñuy jàppalante ñoom ci nawet bi, di leen bayal ay tool. Ñoom it loolu neexoon ci ñoom, ñu daan ko dimbali ko ci seenu dund. Ñoom itam bi sëriñ bi feeñee jamono, feeñ sëriñ bi ñoom it xaw na leen a laal. Jamono bii daal mooy jamono bi nga xam ne ci la sëriñ bi feeñee ci jamono boobu, nga xam ne kon sëriñ yaa ngi fi ak buur yi nekk ci noteel googu ñu nekk. Ci la tubaab bi ñëw nag daal ci wàll si, moom it daal di dal ci seen kaw ci anam ak not leen. Yenn buur ya nga xam ne ñoo njëkk a jàmmarloog tubaab yi, li ëpp ci ñoom dañu leen a rey. Am na ci ñoo xam ne dañ leen a jàpp, génnee leen réew mi, rey leen. Am ci ñoo xam ne dañoo teel a nangu fareek tubaab bi, tubaab bi féete ak ñoom, def leen ay chef de canton yu mel noonu. Ñu nekk ñoo xam ne tubaab bi rek lañ fi nekkal. Tubaab bi def ci ñoom seeni pas-pas, fal leen, wan leen ni ñoo leen fi nekkal, ñu leen di jox ay renseignement, di leen jëlal ay xibaar ci nit ñi. Képp koo xam ne tubaab bi am na xalaatu song ko rek, ci ñoom lay jaar, ñoom ñoo koy gëstul kooka, jël ay xibaaram daal di koy jox tubaab bi ngir tubaab bi mën cee sukkandiku xam nu muy def ak kooka. Te loolu feeñ na bu baax ci diggante Sàmba Lawbe ak Serigne Touba ak tubaab bi. Waaye loolu itam moo xewoon ci réew mi ci yooyu jamono. Am ci ñoo xam ne itam ñoom ànduñu woon ak tubaab bi, te itam nekkuñu woon di not nit ñi, ay sëriñ lañu woon ñoo xam ne dañoo taxaw wane seen pas-pas, jaamaarloo tubaab bi ñoom it ba na Yàlla dogale ñu faatu ca. Nga xam ne lañ doon def ñoom it jihaad lañ ko tudde, yoo xam ne donte seen bakkan des na itam, suñu borom dana leen fay aw yiw. Buñ demee ba ci kanam nag danañu waxtaane noonu sëriñ bi feeñe ci jamono, fekk jamono bu mel noonu, fekk Sénégal bu mel noonu ci ak lëndëm, lislaam boo xam ne kenn jublootu ko, ñëpp rek fàtte nañu ko. Noonu ko sëriñ Moussa Ka waxe naan: lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, ci soowu jant fépp mel na làmbaay, kenn amatul xasdu li waccillaahi, kaa ngi fóore faf di jaanillaahi. Foofu fi la fekkoon jamono. Waaye bi mu feeñee ci jamono ba dox ab diir ba jantam boobu daal di niit genn wàlluk jamono, fekk na rek xol yu bari daal di yëngu ci moom. Mboolem kuréel yi mu fekkoon ci réew mi rek daal nañuy tàmbalee am ak jaaxle ci Cheikh Ahmadou Bamba, ndax bu dee sëriñ yi fi nekkoon doon jàngale, yori donga di bayloo ko def yëf, ñoom it mujjoon nañ gis ne lu ëpp ci seeni taalibe ña ngay rocc ko di dem ci sëriñ bi, te loolu neexu leen woon. Buur itam gis nañu léeg-léeg rek seen nit ñi ak seen dag yi rocc ko ci ñoom dem ci sëriñ bi, te it ñoom loolu neexu leen woon. Tubaab bi itam mi ngi dégg sëriñ bi ak doole ji mu am ak jubli gu ko doomu aadama yi jublu, ba moom itam am na tiitaange ci moom, mi ngi koy bàyyi xel. Ba noonu ko nag buur yi noonoo moom sëriñ bi, lenn ci sëriñ si itam wax dëgg xaw koo ñàkk jublu ngir ronq gi muy ronq seeni donga. Noonu yooyu daje noonu tax na ñu mujj ci lañ jaare ba far ko jaxaseeg tubaab bi, ba tubaab bi nag jote ci sëriñ bi, ba li xew-xew ba mu génn génnam boobu. Loolu danañ ko waxtaane ci kanam ci insha allahu taala bind yi nekk ci suñu kanam. Nga xam ne kon ci tënk rek daal lii mooy li nga xam ne mooy melokaan wi nga xam ne ci la sëriñ bi fekk jamono bi feeñ ci jamono daal, nii la Sénégal meloon. Sëriñ bi nag mooy ki ñëw indiwaat leerug lislaam, yëkkatiwaat sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, delluwaat nit ñi ci liberté, dox seen digganteeg dooni jaam, dox seen digganteeg dooni nasaraan. Su fekkoon ne du sëriñ bi rek, kon ay nasaraan la ñu doon, ay jaam la ñu doon, te lu bari sax jot naa rëcc, ndax li nga xam ne jiitu na jógu sëriñ bi, diggante boobu li muy gàtt gàtt, tubaab yi jël nañ ci mbooloo mu bari bari ñoo xam ne génne nañu leen Sénégal. Ñenn ñi def nañ leen ay nasaraan, ñenn ñi ay jaam lañ leen jàppe, ñenn ñi dañ leen a rey. Bu fekkoon ne sëriñ bi jógutoon nag liggéey liggéey bii nga xam ne moom la liggéey, ñun ñëpp ay jaam la ñu doon te ay nasaraan la ñu doon. Loolu moom képp képp mooy ko dox suñu diggante ak moom. Loolu nag doon loo xam ne wax dëgg Yàlla réew mépp rek ñoo ko ci ameel njukkal, loo xam ne ku féete ak moom ak ki féete ak moom ñëpp rek ñoo ko ci ameel njukkal. Liggéey la boo xam ne daf liggéeyulu ko rek murid yi, waaye Sénégal gépp la ko liggéeyal. Liggéey bu toll noonu nag, ba demee nag ba xëy nag di ci sant suñu borom ca la ko ci suñu borom defal ci ay may ak i ngëneel, cant la koo xam ne it bu baa wax dëgg Yàlla war naa matale. Réew mépp rek ñoo war a ànd santale ko suñu borom subhaanahu wa taala ci 18 yooyu noonu ma ko taamoo, muy 18 safar bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. Kon lii rek ab jataay bu njëkk la boo xam ne dañ koy laytaale waxtaan wi. Insha allahu taala danañu dellusiwaat ci tomb ñaareel bi, ñëw nag ci li nga xam ne mooy gane jamono ak sëriñ bi, ci fan la ko defee, ci yan at la, akum njàngam ak la ca aju ba nim sëriñ bi génne Tàmbali liggéey boobu ba ni mu dellusiwaate ci réew mi, ba ni mu demee gànnaar, ba ni mu dellusiwaate ba ci njaareem incha allahu taala, ba noonu mu ñëwee fii ci pàkk bu tedd bii di Touba. Fas nañ ko yéenee topp ak yéen incha allahu taala, ñaan suñ borom rek defal ñu ci tawfeex ak jàppandal. Kon danañu dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.